أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte di ñëwaat suñ ñaareelu jotaay ci fii ci As-Samadiyya, ci suñ ñaareelu jotaay ci téere bii di Al Majmuatu bi nga xam ni dafa làmboo lenn ci tonti sëriñ bi ak ndénkaane sëriñ bi. Ñu ñaanal it kilifa ak béréb bi di sëriñ Abdou Samad Mbàkke, suñ boroom yàggal ko fi lool te wéeral ko ba mu àggale mboolem naal yépp ci barkeb sëriñ bi. Ñu tàmbalee ci waxi sëriñ bi ci ndénkaaneem. Sëriñ bi dafa wax ni ab jaam bu fekkee ni dafa jublu boroomam ci topp ay ndigalam, di teet ay tereem, dana daldi àgg fa moom, dana daldi àgg fa boroomam subhaanahu wa taala. Mu wax ni ab jaam bu waxee yaa rabbi uhibbu kaza, yow sama boroom dama bëgg nangam, sëriñ bi ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy wax ni ko yow sama jaam jëlal li nga bëgg. Jaam bi it bu fekkee ni dafa wax sama boroom subhaanahu wa taala ni ko yow sama boroom dama ragal kaza, axaafu kaza, qaala lahu laa taxaf najawta, bul ragal dara yow sama jaam bi ku mucc nga. Mu wax ni moom sun boroom moo bind lépp, wa huwa ala kulli shay'in qadir, lépp it la man, lépp attan na ko. Kon ab jaam dañ ciy déggee ni doylu boroomam subhaanahu wa taala, jublu boroomam moo koy musal ci lépp, topp ay ndigalam it moo koy musal ci lépp. Bokk na ci waxi sëriñ bi radiyallahu anhu, mu wax ni ba sun boroom subhaanahu wa taala waxee ni laa ilaha illa allah taxayyaru kayfa yacbuduunahu wala yacrifuuna xaqiiqatahu. Sëriñ bi nee na ba sun boroom waxee ni laa ilaha illa allah, bakkan yépp danoo daal di gëlëm ci naka lañ koy jaamoo ak naka la ni xamee dëggi dëggi borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag bam sa tegee ni Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tegtale ni kon Muhammad moo leen di wan yoon wi ngeen di jaamoo borom bi subhaanahu wa taala. Jël leen ko te ngeen tee ko te ngeen topp ay ndigalam. Sun borom daal di wax ni yow yonente bi jotalal, te booy jotal na nga xam ni, na nga xamle ni waajib ak manduub ak mubaax moom mooy yi nga xam ni mooy yéwénal te mooy yoonu aljana. Yow yonente bi jotalal te nga xamle ni alxaraamu wal makruuhu wal mubaaxu ak alfaasidu al mufsidu tariqatu naar. Na nga xamle ni kat lu araam ak lu nu sip ak lu dagan ak loo xam ni day yàq ak aji yàqe, loolu mooy yoonu sawara. Wa ma aataakum rasul fa xuzuuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Sëriñ bi daal di wax ni bu fekkee ne xam nga ni kat sa borom subhaanahu wa taala borom kàttan la, kii am kàttan digal na la, kii am kàttan tëkku na la, kii am kàttan tere na la, Kii nga xam ne sa boroom subhaanahu wa taala ku am kàttan la, dig na la. Soo wóoloo ni kat moom mii sa boroom la te gëm ko te xam ne àttan na mbir mu nekk, danga topp ay ndigalam di wattu ay tereem. Mu waxaat ni fii na alimta anna lahu iraada, bu fekkee ni xam nga ni kat sa boroom bi subhaanahu wa taala ku am iraada la, amul lenn lu muy jànkoonteel ngir def lu ko soob, déedéet. Faalun lima yurid la, kuy def lu ko soob la. Boo xasee xam loolu, sëriñ bi nii su dara toqee sam xel ci lu baax, wéyal nga daal di koy def. Bu fekkee ndaam dara lu toq sam xel ci aw ñaawteef, nanga ko daal di tuub, ndax kii nga xam ni mooy sa borom subhaanahu wa taala, li annahu alimun wa huwa maakum aynama kuntum, ku sun borom ku xam la, fu ngeen man di nekk mu ngi yéen, du tàqaliko gi yéen. Mu wax ne sun boroom kuy dund la, njëkk dund ñépp, dund ñépp it mu nga fa sun boroom subhaanahu wa taala. Kuy dund la ba faaw te du faatu. Wa huwa samiul basir, moom sun boroom kuy dégg la, kuy gis la. Sëriñ bi daal di wax ni wa min kalaamihi ayda ma amaraka Allah bihi amaamak, lépp lu la sa boroom digal mu ngi sa kanam, na nga xam ni jëfe rek moo su topp. Mu wax ni lépp lu la sa boroom aaye, na nga xam ni loolee kat mu ngi sa ginnaaw, wattu rek moo su topp. Lépp loo xam ni sun boroom bëggloo na la ko ba nga bëgg ko, tam jàppandal la loolee, tam lay jariñ te du la lor, nee na loolee kat na nga xam ni yamiinak mu ngi sa ndeyjoor, jëlal nga dem jëfe. Lépp loo xam danga koy ragal te di ko sib, tam lay naqari, tam lay lor, tam lay wor, nee na loolee kat mu ngi sa càmmoñ, nanga ko wattandiku. Sëriñ bi daal di wax ne bu fekkee ne dangaa bëgg di ñoddi njariñ ak di ñoddi loo xam ni danga koo bëgg, am na yoon wu sa gën a gaaw te mooy topp ndigal. Mu daal di indi safaan ba moom sëriñ bi radiyallahu anhu daal di wax ni bu fekkee ni dangaa bëgg di jañ lor, lor joojee ngay jañ, am na yoon wu sa gën a gaaw, mooy wattu tere yi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bokk na ci waxi sëriñ bi bi muy firi aaya bi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, bu ngeen di takk xewali yàlla yi, bu ngeen dee ko wàññi du ngeen ko mën a takk. Wax ni loole bokk na ci am firéem mooy bépp noo boo xam ni jaam bi noyyi na ko, fa huwa min ni'amillah. Nooy yooyu nag su ngeen ko bëggoon di ko wàññi du ngeen ko mën a wàññi. Nga xam ne firi mu am solo la. Sëriñ bi lim daan firi loolu aay boobu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, su ngeen jublu woon a wàññi xéewal yi leen yàlla di xéewale du ngeen ko mën a wàññi. Nee na loolee bokk na ci am firi moom mooy bépp noo buy génn ci bakkanu jaam bi, bu ko jaam bi jubloon firi du ko mën a, bu ko jubloon wàññi du ko mën a wàññi. Bokk na ci firi moomee mu wax ni bépp jaam boo, bépp jéegu boo xam ni jaam bi jéegu na ko, fa hiya min ni'amillah, loolee ci xéewali yàlla yi la bokk, su ko jaam bi jubloon wàññi du ko mën a wàññi. Bokk na ci ba tey ni mu doon firee wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, mooy bépp yëngatu ak bépp dal dafa bokk ci xéewali yàlla yi. Wa in ta'uddu, bu ngeen ko doon wàññi duñ ko mën a takk. Ndax leen amul lenn luy yëngatu lu may dafa yëngatu ci biir nammeelu ak sun boroom.
ci ak yëngatoom. Amul lenn luy dal lu may dafa dalee fa sun boroom subhaanahu wa taala, ndax moo xam lépp. Laysa ka mislihi shay, amul ku mel ni moom. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daa di waxaat ni laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama. Moo tax sëriñ bi ku déggoon alquran la, ku xamoon alquranul karim la. Bokk na ci ndénkaane sëriñ bi ak waxam radiyallahu anhu, mu wax ni wettalikoo nit ñi min alaamatil iflaasi, bokk na ci màndargem fàllas, mooy nit ki amoon lu sakkan, amoon lépp, dema dem ba nga xam ni dañ koo sisir, yotu dara. Mu del waxaat ni wa man ta'annasa bi rabbi nnaasi nafaa rabbu nnaasi bihi nnaas. Képp koo xam ne dangaa wettalikoo boroom nit ñi, te mooy borom bi subhaanahu wa taala, boroom nit ñi dana ko jariñ ci nit ñi. Nga xam ne kon boroom nit ñi di te mooy borom bi subhaanahu wa taala dana ko tàggatal mbindeef yi ba mbindeef yi wàññeeku di ko jariñ. Wa man ta'annasa binnaasi, képp koo xam ne day wettalikoo ci nit ñi, xajabahu nnaasu an rabbi nnaasi, nit ñi ñoo ko yiir ba kookee di wettalikoo nit ñi du mën a gis boromam, du mën a àgg fa boromam. Moo tax nit ñi dañ lay jiital sa diggante sa boroom, di la wettalikoo ba far dox sa diggante ak sa boroom. Kon ku jublu boroomam war naa seetlu jéeg yu mel nii. Sëriñ bi daal di wax ni bu la nit ñi jubloo, na nga ànd ak nit ñi jublu sa boroom. Soo defee loolu sun boroom dana leen jariñ, te bu leen di jariñ it dana leen jariñ aljana ja nga xam ni moom la dig way ragal Yàlla yi. Mu daal di wax ni bu la nit ñi jubloo, nga ànd ak nit ñi jublu sa bakkan wala bakkanu nit ñi, sun boroom da leen di boole yéen ñépp dugal leen sawara, sawara sa nga xam ni waquuduha nnaas wal xijaara wal yaas billah. Sëriñ bi daana wax ni al ilmu ala qismayni naafiun wa daafiun. Xam-xam day séddale ko ñaar: xam-xam buy jariñ ak xam-xam buy lore, boo xam ni day jañ nit ki jëme ko ci loraange. Mu wax ni al ilmu an naafiu yaquudu al abda ila al janna. Xam-xam bi jariñ day wommat jaam bi jëme ko aljanna. Wal ilmu addaafiu yadfau al abda ila annaar. Xam-xam bi nga xam ni day jeñe, day jeñ jaam bi jëmale ko sawara, wal yaas billah. Mu ne la waxaat ni képp ku namma wala képp ku bëgg mucc ci ñaawteefu bakkan, fal yafaalil xayra, nay jëf jëf ju baax. Wafaalul xayra laallakum tuflixuun. Aaya boobu borom bi daal di wax ni dee leen jëf aw yiw ndax ngeen texe. Mu waxaat ni képp ku namma mucc ci sànkuteg bànneex, nay sóobu yoonu Yàlla di jaamu Yàlla. Fastaqim kama amarta, jubal comme ni nga xam ni noonu lañ la ko digalale, noonu la borom bi subhaanahu wa taala wax. Mu del waxaat ni moom sëñ bi radiyallahu anhu, képp ku bëgg a mucc ci mbeewtem seytaane nay jaamu Yàlla. Képp ku mucc bëgg a mucc ci mbeewtem seytaane Nay jaamu Yàlla. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sëriñ daan wax ni képp ku bëgg a mucc ci woru àdduna, nay jël jëf yu baax ya def ko muy ay jëfam, tey wàcc lépp loo xam ni baaxut, day yàq. Mu daal di indi wax ji borom bi subhaanahu wa taala wax ni dunduk àdduna gi, fala taxurrannakumul xayaatu dunya, dunduk àdduna gi kat bu mu leen wor, te bu leen woru ci borom bi subhaanahu wa taala. Bokk na ci waxi Cheikhuna Cheikhul Xadim, wax ju am solo ju mu waxoon ni lii aw wurus la woo xam ni wu am solo neen ko jàpp. Daal di wax ni wurus woowee dama saa taxañ xam-xami wàlli yi wala xam-xami ñu njëkk ña ak xam-xami ñu mujj ña. Lii aw wurus la woo xam ni dama see taxañ xam-xam yu njëkk ya ak xam-xam yu mujj ya. Daal di wax ni Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi mooy raisul atqiya, képp ñu way ragal Yàlla ñépp yonente bi mooy seen njiit. Daal di wax ni lahu bilaadun wa qura, am na ay réew wala ay dëkk, dëkk yooyu am na it ay village. Daal di wax ne ci biir dëkk yi am na ay dëkk ak i réew ci biir dëkk yi. Daal di wax ne walahu afaalun, ba tey am na ay jëf yoo xam ni moom lay jëf ci biir dëkk yooyu ak village yi. Daal di wax ni am na ak dund goo xam ni moom la fay dund, am na ak njaboot gu nekk ci biir dëkk yooyee. Loolu nag firi mi mooy lii. Sëriñ bi daal wax ni dëkk bi bëkki dëkk yi nga xam ni moom lay tudd ni yonent bi am na ko, dëkk boobee moom mooy al imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Dëkk boobee moom mooy imaan, dëkk moom mooy islaam, dëkk moom mooy ihsaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf yi nga xam ne am na ko ci biir dëkk yooyee mooy fal waajibu wal mandubaat, fal waajibaatu wal mandubaat, mooy waajibaat yi ak mandubaat yi. Daa di wax ni dund gi nga xam ne nag moom lay dunde ci biir dëkk yooyee, al mubaaxaatu mooy way dagan ñi yu dagan yépp, as saalixaatu yu baax yépp, al muslixaatu tey way yéwénal. Daa di wax ni njaboot googee nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko ci biir dëkk yooyee, al muminuuna, al muslimuuna, al muxsinuuna, al muminaatu, al muslimaatu, al muxsinaatu. Allahu akbar, allahu akbar. Njaboot ga moom mooy way gëm Yàlla yi te doon ay jullit te di rafetal seenum jullit ñu góor ñi, way gëm Yàlla yu jigéen ñi te doon jullit ñu jigéen tey rafetal seenu njullit. Nga xam ni lii wax la joo xam ne ju xóot la, ju am solo la. Mu daldi wax ni wal mustaazu minhu aadana allahu wa iyaakum minhu. Ki nga xam ne dañ koy muslu te mooy Iblis, naan ni Yàlla suñ boroom musal ñu ci ay pexeyam ak njabootam, mooy kilifa képp ku texee di ak ku nama texee di. Ni nga xam ne noonu la yonent bi amoon ab dëkk ci biir dëkk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it am ay jëf ak dund ak njaboot. Nee na noonee la Iblis moomee it amee loolu. Dëkkub Iblis moom mooy alkufru wal fusuux, ay dëkkam moom mooy weddi Yàlla ak caay-caay ak bokkaal Yàlla. Ay jëfam Moom mooy lu araam, jëf lu araam yi ak lënu sib. Nee na loolee mooy ay jëfam. Ak dundam moom mooy lanu daganal ba noppi tamit yàq tey yàqaate. Ak njabootam alkaafiruuna way weddi Yàlla yi, alfaasixuuna caay-caay yi, almushrikuuna ñi ñooy njaboot iblis ñu góor ñi. Njaboot gu jigéen ñi moom mooy yéefari jigéen yi, caay-caayu jigéen yi, bokkaalekat jigéen yi. Nee na lii kat lu nu toxale la ci lawhul mahfuus. Bokk na ci sëriñ bi nim daan firee fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Fa man ittaqa, képp koo xam ni ragal na tawattandiku ak yéefar ak caay-caay ak lu araam ak lu nu sib aku bokkaale aku neen, wa aslaha te mu yéwénal ak ngëm yàllaam ak lislaamam ak ixsaanam, topp waajib ak mandoox ak mu baax ak lu baax, falaa xawfun alayhim, amul lenn lu muy ragal, amul lenn lu ñuy ragal ci àdduna ak ci wala hum yaxzanuun, amul lenn luy jàq it ci àllaxira. Nga xam ni nii la ko daan firee, firi mu am solo. Sëriñ bi daana wax ni yawmal xiyaam dafa am juróomi béréb. Mawaadiu yawmal xiyaamati, béréb bi yawmal xiyaam juróomi béréb la. Bu njëkk mooy albaasu, moom mooy dekki ga, wal nasru ak wisaaroo ga, wal xasru ak pangama, wal mawqif ak taxawaay ba, ak jéggi siraat. Mu daal di wax ni dekki ga bu ñuy dekki yawma yakunu naasu kal farashil mabsuus. Noonu la ko Alxuraan indee. Mu del wax ni wan nasru wisaaroo ga dañuy mel ni ka annahum jaraadum muntashir. Wal xasur pang ma nga xam ni moom la sun borom dajalaat jaam ñi ñoom ñépp, sun boroom dañu di dajale ñi nga xam ni ñooy awwaluun ya ak aaxiruun ñépp, sun boroom da leen di dajale ila miqaati yawmin maalum, jëme leen ci àpp boo xamante si nii bu xam la. Muhtiina ila daai. Mu daal di wax nag juróomeel mooy taxawaay ga, wala ñeenteel moom mooy taxawaay ga. Taxawaay googee yawma yunaadil munaadi min makaanin qarib, bis la boo xam ni bu yéeme la. Nit ku nekk la nga xam ni moom la jëfoon keroog bis boobee sun boroom dana ko xisaab. Juróomeelu béréb yooye ci yowmal xiyaam moom mooy jéggi siraat ga. Man amila salihan fa li nafsihi, képp ko jëfoon lu baax borom bi subhaanahu wa taala dana ko fay. Bés la boo xam ni bisu fay la. Mu dellu waxaat ni ci biir loolu moo tax sunu boroom wax ni miqdaaruhu 50,000 sana. Taxawaay la boo xam ni ak bis la boo xam ni ab àppam ab dayoom 50,000 at la. Sëriñ bi daal di wax ni fa amma man Taxa, mu indi aay boobu daal di wax ni fa amma man taxa wa aasara alxayaata dunya fa inna aljaxiima hiya al mawa. Sëriñ bi daal di wax ni kat képp koo xam ni dafa bew gënal dund àdduna gi mu gënu dundug àllaaxira, mu gënal ko ci dundug àdduna gi, jaxiim sawar jaxiim moom mooy ab nekkuwaayam. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Képp koo xam ne ragal na Yàlla, ragal bis pénc ba ab taxawaayam, di wattandikuloo bakkanam te di tere bakkanam ci bànneex, aljana moom mooy ab saxwaayam. Xasunat mustaqarra wa muqaama. Daana wax ni borom bi subhaanahu wa taala firil na ko maanaam aaya ji, wala maanaam waxi sun borom ji di alif lam mim zalika al kitaab, di wax ni alif moom mooy awrastukal kitaab, doon loo naal téere bi. Laam gi mooy laqantukal kitaab, sanaa la téere bi. Miim gi mooy malaktukal kitaab, moom loo naa la téere bi. Loolu lu yéeme la loo xam ni sëriñ bi daana ko wax.